Maa leen di yóbbu fi leen di dolli wérgu yaram. Chinese Bio by MK. MK ak A ñoo dem Chine, liggéey ak waa Chine, liggéey ci médecine traditionnelle chinoise, yëkkati lépp loo xam ne da di qualité ci li nga xam ne moom la ñu am, li gën a baax, jox leen ko, ñu indi ko Sénégal. Mu di traitement boo xam ne dañ koy jaaree ci ay thé bio pour mën a am ventre plat. Médecine traditionnelle chinoise du caaxaan. Nga bëgg perte de poids, Chinese Bio. Prise de forme, maanaam nga gën a fees del, Chinese Bio. Te lépp ay tee la. Fertilité féminine, jigéen joo xam ne da nga amoon ay jafe-jafe, ñu raxas sa biir ndax nga mën a jël grossesse. Fibrome, prostate, hépatite B, hémorroïde et ulcère. Chinese Bio, lépp ay tee la, lépp bio la by MK. Am na thé pour arrêter la cigarette, résultat bi da nga koy gis ci une semaine. À boire matin, midi, soir. Chinese Bio by MK, rond-point Jamalaay, booy dem Dior, première doodaan à ta gauche, wala nga wooñu 78 703 47 47 wala 78 703 87 87. Bu la neexee ñu livrer la foo ne.
Tànk yi dafa damm ci kaw lal bi. Te tey dama ne woon damay ñëw waxtaan ci sama foire bi parce que j'ai l'occasion d'en parler, parce que tey la lendemain Tabaski, kenn demul fenn. Damay ne damay waxtaan ci foire bi, damay waxtaan si lii, def sama programme, génne sama teaser. Loolu laa programmé woon, mais liñ naan jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Tey lii moo dal suñu kaw. Li dal suñu kaw nag méttiwu ma parce que ndogalu Yàlla la, amul dara lu ma ci métti, dama ciy sant Yàlla. Ndax képp ko xam Ngoné xam na ne xale bu baax la, xale bu yaru la, ak condition yu mën ci demee, nit ku baax la woon, nit ku réglé la woon, nit ku duggul ci problème mu kenn. Mooy Ngoné Ndiaye mii génn tey. Ngoné nit la boo xamante ne xale la boo xam ne lu waay wax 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 na ko waxal li nga xamante ne noonu la meloon, moo doon jikkoom. Nañ ko ñaanal Yàlla, nañ ko ñaanal Yàlla. Xale bu baax, xale bu yaru. Man bi ma koy xam boobu demagul Europe, maa ngi moom ñuy ànd fii Sénégal di défilé ji, di wër ay défilé, musuma koo dégg ci dara. Lu waay wax rek na ko waxal. Man tey damaa yeewu, dama tiit. Dama defoon sama programme ne lendemain Tabaski damay wax ci sama foire bi parce que un mois mooy moo ci des, lii ak lii ak lii. Programme boobu laa tegoon tey ne damay génne sama teaser nangam, mais sama yaram moo dee su meeku. Mënuma woon live sax wax parce que dama jaaxle, dama choqué. Bi ma gisee Babacar yónnee ma vite photo bi, dama xoolaat sama bët yi fulu, parce que boo xamee nit mu génn àddina da ngay tiit. Mais ñiy def live yi di wax li tax mu génn àddina, mu tax mu nàngam, nañ ñu dimbali ci loolu, nañ ñu ci dimbali te Yàlla rek tax, parce que tamit fii ñëpp ñooy génn àddina, te ku nekk boo deewee anam bi nga deewee ak lu munti xew, duñ fi nekk di tax ci débat. Jarul débat, ngir Yàlla war a suuli, dañ leen ko ñaan, jarul débat. Le numéro, c'est 231 04 04, ma chérie. 231 04 04. Tout le monde sait que ni loolu àddina, ñi nekk di live pour bàyyiloo ko nit yi, c'est pas comme ça. Gis nga, pour sensibiliser, xam nga lu ñu war a sensibiliser déjà, li ñu war a def sensibiliser bi ñu war a sensibiliser ci TikTok bi mooy bàyyi xaste. Loolu lañ ko sensibiliser, bàyyi dénigrer nit ñi, body shaming bi ñuy def nit ñi nañ ko bàyyi parce que amul sens. Hello, oui, dëgg la mama, dëgg la, dëgg la. Jërëjëf yaa boy, jërëjëf yaa boy.
Jërëjëf yaa boy, jërëjëf yaay boy, jërëjëf, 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 jërëjëf yaay, jërëjëf, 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 jërëjëf yaa boy, merci beaucoup, merci. Donc li ma doon wax rek léegi mooy ñu dimbali ñu ci xaste bi, xaste bi. Tey bu ñu boo leen bëggee ñu sensibiliser nit ñi, ñu bàyyi dem defari seen yaram yi ak ñu bàyyi yenn yi. Wax dëgg sa neex Yàlla, nañ leen jàppalante déjà ci xaste bi, xaste bi, body shaming bi. Ah, nit génn ci internet nga ne ko: "Waaye yow, noo mel nii? Sa bakkan bi ni mu toll nag, sa kanam gi rëy na di, waaye yow pataa nga fan yii de." Loolu moo gën njëkk a bon, loolu moo njëkk a bon. Te ñun Sénégalais, on a tendance, nit day jeex sax nga tase moom ni ko: "Waaye yow jeex nga de, waaye yow noo jeexee nii?" Su ko defee kooku day gën a jeex. Barke yonent bi, day gën a jeex, day tiit ba gën a jeex. Non, maman Zeyna, dama jaaxle. Te ñun kase la nag, du keneen, du tubaab yi, du keneen, amuñu suñu jot. C'est nous entre nous, nous dans nous, africains là, chaque jour body shaming, xaste. On te voit, on te dit: "Pourquoi tu as perdu du poids? Tu as perdu combien de kilos?" Tout le temps c'est comme ça. Et pour quelle raison? Tu as envie de perdre du poids, il faut perdre du poids. Tu as envie de grossir, il faut grossir. C'est le problème de qui? Même parfois tu te demandes même ndax nit yi am nañ seen soxla bopp yu ñu war a dem dox. May nit ñi jàmm. Sensibiliser pour ñu bàyyi chirurgie, non, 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 non. Balaa ngay sensibiliser pour ñu bàyyi chirurgie, li ñu war a sensibiliser mooy ngeen bàyyi xaste, bàyyi leen xaste. Balaa ngeen a sensibiliser xale yi ñu bàyyi chirurgie, bàyyi leen xaste bi ba pare. Yéen a ñuy xas di ñu puus. Ku fi amul mental de fer di nga dem defi ji chirurgie. Ndax lan? Xoola Alima Gadji, Alima Gadji, maîtresse d'un homme marié, bi mu fi pataawee, chaque jour dangaa pataa, dangaa mel ni waaye loo mel ni mère, dangaa nangam. Sensibiliser bi ci xaste bi la war a njëkke ba pare. Pourquoi ngeen di sensibiliser ñu bàyyi chirurgie? Sensibiliser leen ñu bàyyi wax ju ñaaw ji ba pare. Suñ ko bàyyee ba pare, xale yi ngeen doog a taxaw nag, mën leen a wax lu ñu dégg. Balaa ngeen a nit, balaa nga ko tere dara, danga ko fay tegal dara. Mais tu vois une personne mu pataa, mu am yaram, nga ne ko: "Waa yow, eh, pataa bi jàpp na la de, eh yow tourneel, yow jongo ma nga." Même su fekkee du nekk loo gëm sax, mais wax ko ko rek pour nga remonter ko le moral. Mais déedéet, waa yow, eh yow noo pataawee nii, yaa ñaaw waay. Loolu ngay dégg, yaa ñaaw waaye yow sa, eh xool nga sa wujj bi mi ngi dellu xale, demal nga dindi sa biir, dindi sa mbàq yi, dindi sa côté yi. Te xale yi fépp la ñuy dindi parce que dañu jaaxle, dañuy dindi fii, dindi fii, dindi fii, dindi fii, dindi lépp. Ndax lan? Yéen a leen topp. Am nga yaram, jeex nga. Ñaar yi buñ ko bàyyiwul, chirurgie du fi jóg. Ak dangaa tàpp. Yéen yéenay xool xale yi naan leen dañoo tàpp. Yéenay xool xale yi naan leen seen lex yi dafa rëy. Xale yi du ñëpp a am mentalu gëm seen bopp, du ñëpp, du ñëpp. Am na ñoo xam ne boo leen nee sa bët bii picc bii picc bu am na ñoo xam ne seen kanam bu amee picc du ñu nelaw. Du question góor de, am na ñoo xam ne du question góor moo tax ñuy chirurgie, mais seen mbëgte bopp, parce que am na ñoo xam ne picc buñ ko amee, picc buñ ko amee, seen xel dootul nelaw. Picc boobu tant que dañoo duñu nelaw, dinañ dem ci dermato yi nekk ci àddina yépp. La faute, c'est pas aux hommes de, c'est nous entre nous, nous tous, parce que ñun ñooy xas nit yi.
Dafa am nit ñoo xam ne antanuñu dara ci seen àddina, dara dara. Seen sama kento yii bi muy ñuul, saa bu ma toogee ci laal bi ñu ne ma dabbaay sa kento yi. Tey mi ngi deñ de, maa ngi am teemu set de, kenn du ko wax. Lu baax duñ ko gis di ko wax. Duñu ñëw ma jaay leen li dindi sama kento yi, duñ ko def. Duñ ñëw ma jaay leen li tax sama kanam set, duñ ko def. Déedéet. Tey suba yàkkamti nañ sama kanam mel ne leen ba ñu génn ne waaye sax kii moo fi setoon, xoola kanamam gën a mel léegi. Balaa ngeen a sensibiliser xale yi di bàyyi chirurgie, sensibiliser leen ñu bàyyi wax ju ñaaw, ñu bàyyi xaste. Xaste bi bu ngeen ko bàyyee xale yi bàyyi, ngeen doog a sensibiliser, ngeen doog a sensibiliser xale yi daa bàyyi dem defi chirurgie, bàyyi leen sensibiliser leen ba xale yi noppi. Mais Yàlla mooy bind, ñii am forme nag, ñii am forme bu jekk, ñii am biir, ñii am taat, ñii amuñu. Yàlla la. Mais lu tax ngeen bëgg leen a forcer kat dañoo war a am taat ñoom ñëpp, dañoo war a jekk ñoom ñëpp? Yéen la, parce que nit yi ñoo lay topp naa la yii yow moom dangaa war a defariwaat sa kii bi, am nga xaalis doo dem defari ji, dañ la ciy poussé topp la, ah sa fàmm yi, sa ñetti mbàq yi. Léegi poussé la ba nga dem defi loo war ta def. Ñi gëm seen bopp barewuñu, déggoo ma de, nee naa leen ñi ko attan barewuñu, ñi ko attan bariwul, ñi attan toog attan ñu critiquer leen bariwul. Man nangu naa ko, mën naa ko attan parce que chaque jour sama bakkan bii nee naa leen dégg naa ci lu ne, te boobu ba tey maa ngi ànd ak bakkan bi ndax mi ngi nooyi, macha Allah, je touche du bois. Xoolal Aïcha Koné, nekk xale, Yàlla bind ko mu am ay ween, dañ cee topp naan ko sa weeni, sa weeni, sa weeni. Keroog rek gis naa ko mu demaat di def opération, nga gis ko bindaat yow noonu defaroon nga sa weeni ñi baaxaatul, yaa ngi demaat. Lu ci sa yoon? Lan moo ci seen yoon? Siiw du jàmmi borom. Xale yi ngi bëgg siiw, xale yi ngi bëgg a feeñ, xale yi ngi bëgg a nekk lu ne, waaye du ñëpp a ko antan. On peut vivre heureux sans se montrer. Mais yow da nga yaakaar ne ñun ñuy génn ni di wane, di toog di live ak di wax ni daf ñoo neex, wala da nga yaakaar daf ñoo neex? Suñu sañoon quelle raison la lay, lan la lay apporter? Ça t'apporte rien. Mais ñun ñu siiw, ñun ñii ñi ci siiw ñëpp, boo xoolee ñoo ngi def dara, ñoo ngi liggéey dara, te ñoo ngi contribuer ci suñu réew, ndax ku ci nekk am nga ay employé. Yéen ñi nga xam ne li ngeen may laaj ay produits, li ngeen may laaj yëpp, message leen ma ko ci 231 04 04. Tey tooguma pour jaay ci TikTok bi, dama toog pour waxtaan. Message leen ma ci 231 04 04. Yéen ñi dara bi intéressé, foire bi intéressé leen, message leen ma foofu, dinaa leen tontu. Tey le débat mënuma fi toog di débat di jaay wala di débat di wax ci foire bi. Donc sama débat yépp tey si lii xew la, te yaakaar naa bu ma ci jógee dina am ñu ci tirer leçon. Yéen ñi nga xam ne nag da ngeen a soxla darab wala ngeen soxla bokk ci foire bi wala ngeen bëgg chirle ak lépp lu ngeen bëgg, woo leen ma ci 231 04 04. Bu ngeen ma ci message di ngeen ma jot, bu ngeen ma ci woowee di ngeen ma jot. Donc je suis vraiment désolée, mais je suis pas là aujourd'hui pour jaay, parce que ñoo ngi wax ci problème mu Ngoné, di ko ñaanal Yàlla rek, Yàlla xare ko àjjana te yéexe ñu. Di ko ñaanal fi mu jóge fa mu jëm, Yàlla na ko gënal fi mu jóge, parce que nag àddina nag ak lii ñoo ànd, àddina ak lii ñoo ànd, àddina ak dund ak dee ñoo ànd. Donc ñu koy ñaanal rek Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana bi àjjana yu kawe ya, Yàlla bu mu gis dara lu mu ragal fa mu jëm. Nekkoon na xale bu baax, ci li ma dégg, xale bu dimbali ay waajuram, Parce que man gëj naa ko gis, mais dañ doon déggante. Xale bu mën a sonn ci ay waajuram, xale bu dimbali ndeyam, xale boo xamante ne toog na 10 ans ñëwul Sénégal, jot na ay kayitam, waroon na ñëw Sénégal, far Yàlla def ndokk. Kon lii moo neex Yàlla daal, nañ leen ko ñaanal. Lii moo neex Yàlla, lii moo neex suñu borom. Billaay daw na ba dee, mais sant Yàlla rek, sant Yàlla rek. Lépp lu mu doon dimbali ci waajuram, Yàlla na ko fa fekk fa mu ne, Yàlla na ko fa fekk fa mu ne. Xale bu yaru la de, en tout cas xale bu duggul ci problème mu kenn. Ñi ko xam Europe ñëpp xam nañ ne ku maanu la, te loolu moo jara seede. Ku nekk la nga xam ci lu baax nga seedeel ko ko, nga ñaanal ko Yàlla, parce que lii ko dal nii tey umpul kenn, te du ump kenn, ndax nag dee moom ku ñam dund rek di nga ñam dee. Merci beaucoup Mami Xemes, ku ñam dund di nga ñam dee, te àddina dafa jeex. Kon nañ leen yéenante jàmm, ñu ñaanalante, ndax jàmm mooy dëgg. Yéene sa moroom jàmm, pour man loolu rek mooy dëgg. Xol bu rafet bi ko Yàlla may xëy na moo tax tey deewam bi siiw nii, ndax ñu bari xamuñu ko woon. Nekkoon na mannequin fii Sénégal, xam nga, nekkoon na nit ku baax. Li ko yóbbu bàyyiwu fi kenn, ak anam bu mu mënti amee nag, anam bu mu mënti doon, ñëppay dee. Li ko yóbbu bàyyiwu fi kenn. Kon wax ji bari na, nañ leen ko ñaanal te bàyyi wax ji. Doomu jàmbur la. Waaw, ñi demoon defi dem te ñëw, Yàlla rek moo leen ci sauvé. Waaw, Yàlla mooy yóbbu, moo ko yóbbu. Tey bu toogoon këram amaana sax lekk yàpp tëdd mën na faa génn àddina. Daaw ci heure bii ñun am nañ xarit boo xam ne dara jotu ko woon, moo togg añ ba pare dimi nga lekk yàpp, guddi gi mu gaañu ci gaañu bu gaaw. Kon Yàlla mooy reye. Nañ leen leen ñaanal, nañ leen leen ñaanal te bàyyi wax ji, parce que wax ji mi ngi bëgg a bëri. Sénégal bu dara amee ku ne day taxlu, ku ne bëgg a génne sa version wax. Wax ji benn la war a doon, mooy ñaanal leen ko Yàlla. Heure am moo jot, te ku sa heure jot nga dem. Yàlla mooy reye. Man mënuma concevoir lu ko rey ñu bëgg ci débat. Ban sens la am? Débat bi ngeen war a def mooy bàyyi xaste bi te bàyyi wax wax bu ñaaw, te xam ne fii mu dem tey ñun ñëpp a fay dem. Du ump kenn ci ñun, du ump kenn. Te ku ci nekk na nga ñaan Yàlla boo génnee àddina ñu wax sa ginnaaw wax bu rafet. Man loolu rek laay wax. Ku ci nekk na nga ñaan Yàlla, parce que xamoo boo génnee àddina luñ lay waxal. Kii dem nag dem na ba pare, moom boyam woy na mbuus. Kii dem dem na ba pare, kon na rafet. Ay dafa defi ji woon nag, dafa nangam, jël ko def ko débat, bëgg continuer au nom de quoi? Lu ko fi jar, lu ko fi jar? Yàlla kese mooy reye. Waaw, amaana bu ko demul woon defi sax kenn du xam. Mën naa dee ca këram nga nëb fa ay fan, kenn du xam. Mais Yàlla moo ko sobe woon nii. Xëy na la tax mu di dal ko mu siiw, c'est pour ñu ñaanal ko la, pour ñu ñaanal ko kase. Ah kay, xale bu baax moo dem, xale bu yaru, xale bu duggul ci coowu kenn. Kon amaana mënoon nañ koo, mënoon naa dee sax, mu am neneen nu mu demee. Mais li Yàlla def nii mu siiw ñëpp yëg ko, mooy maanaam nañ ko ñaanal te xawul ci waajuram bee dëkk Pikine. Waaw, yoonu kenn newu ci, yoonu kenn newu ci. Mais da ngay gis ñoo xam ne man li ma naqari rek mooy bind bi ñuy bind ba pare dugal vidéo bind ci cause décès. Loolu ñaaw na, loolu ñaaw na. Ku sañoon boo deewee kenn du wax anam ba nga deewee ak na nga génnee. Dee dafa am sutura, dafa war a am sutura. Mais léegi lépp la ñuy wane, lépp la ñuy loqati. Pour lan? Ki dee day loo ci mën a teg mooy ñaanal ko Yàlla. Ah, ñaanal ko Yàlla.
Ñaanal ko Yàlla, parce que xale bu réglé la woon, xale bu baax, xale bu am sutura ci boppam, xale bu mën a reetaan, mën a jongoma rafet baax, jongoma rafet baax. Mais débat bi lu ko fi jar? Lan moo fi jar débat bi? Ku nekk di yoqamte ku naan bàyyi leen nangam, bàyyi leen nangam. La mu def ba sentir kooram dem def ko, moom moo ko xam, moom moo ko xam. Fii yéenay xas nit ñi, sonal nit ñi, la jël leen wet. Ku jóg ngeen xas ko, pataa nga, sew nga, dijj nga, onk nga, nangam nga. Ñëpp a ngi live, ñëpp ay profité di live. Xam nga tax ñuy live? Bëgg visibilité. Te am na ci ñoo xam ne leen na ma ne xamuñu ko, bëgg visibilité dong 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 moo tax ñuy live. Mais fii ku chirurgie yow la neex, bu la neexee am nga droit chirurgie. Ku nekk yaa yor sa xaay, bu la neexee chirurgie. Ñi fi chirurgie rek ci bari na. Jàpp ngeen nit ñi, xas leen a xas a xas a xas a xas ba antanatuñu dara. Xale jigéen ñi kenn antanatu ci dara. Ku génn ngeen ne ko dangaa modde, sa taat bi moo ëpp sa taat bee, sa lex bi, sa joue yi, sa nangam, sa lii, sa laa. Nit day am tuñu ndaw sax, ñu ne ko sa tuñu daa ndaw, mu dem yokk ko bu mu rëy. Macky lañu bëgg, jërëjëf.
Maa leen di yóbbu fi leen di dolli wérgu yaram. Chinese Bio by MK. MK ak A ñoo dem Chine, liggéey ak waa Chine, liggéey ci médecine traditionnelle chinoise, yëkkati lépp loo xam ne da di qualité ci li nga xam ne moom la ñu am, li gën a baax, jox leen ko, ñu indi ko Sénégal. Mu di traitement boo xam ne dañ koy jaaree ci ay thé bio pour mën a am ventre plat. Médecine traditionnelle chinoise du caaxaan. Nga bëgg perte de poids, Chinese bio. Prise de forme, maanaam nga gën a fees del, Chinese bio. Te lépp ay tee la. Fertilité féminine, jigéen joo xam ne da nga amoon ay jafe-jafe, ñu raxas sa biir ndax nga mën a jël grossesse. Fibrome, prostate, hépatite B, hémorroïde et ulcère. Chinese bio, lépp ay tee la, lépp bio la by MK. Am na thé pour arrêter la cigarette, résultat bi da nga koy gis ci une semaine. À boire matin, midi, soir. Chinese bio by MK, rond-point Jamalaay, booy dem Dior, première doodaan à ta gauche, wala nga wooñu 78 703 47 47 wala 78 703 87 87. Bu la neexee ñu livrer la foo ne.